أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على الواسطة العظمى سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الغر الميامين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen fas yéene continuer ak yéen istuwaaru sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ñu ko doon defee ci ajuma yi génn yi ñu génn. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosul dañ di nekk ku sonn ci risaala bi nga xam ne Yàlla teg na ko ci loxoom. Mu mel ni ci waxtaan wi ñu génn gisoon nañ ne yéeféer yi amoon nañu ak jaaxle, jaaxle gu nga xam ne joona leen ci ñu fas yéene jël bakkanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dañ doon sonal rekk ñi ko gëm, wante dem neen ba wax ne daal bu ñu jëlul bakkanam duñu am lañu gënal. La ko waral nag moo di ne gis nañ ne saa su ne nit ñaa ngi tuub, gis nañ ne itam saa su ne lislaam baa ngi jëm kanam, wante am na beneen mbir bu leen dab, ndax nit ku rëy dugg na ci lislaam di Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Sayyidina Umar lu jiitu lislaam di ñëw ceddo la woon bu yéeme, ndax amoon na doole, am na fit. Doole ji ko Yàlla joxoon ak fit wi taxoon na mu bokkoon ci ñi gën a jàmbaare ci Makka. Ñépp seedeel ko loolu, ñépp itam di ko moytandiku. Seydina Omar mi ak duggam ci lislaam dugg gu yéeme la. Jële neen ci benn boroom xam-xam bu ñuy wax Ibnu Isxaaq, mu wax ne wa kaana islaamu Omar fi ma balagani anna uxtahu Fatima bint alxataab wa kaanat inda Saciid ibnu Zayd ibni Omar ibni Fadl, wa kaanat qad aslamat wa aslama bacluha Saciid bnu Zayd, wa huma mustaxfiyaani bi islaamihima min Omar. Wa kaana Nucaym bnu Abdillah attamaam min Makka rajulun min qawmihi min bani Cadiy ibnu Kacb qad aslama, wa kaana aydan yastaxfa bi islaamihi xawfan min qawmihi. Wa kaana Xabaab bnu Arat yaxtalifu ila Fatima bint alxataab yaqra'uha alqur'aan, fa xaraja Umar yawman mutawaxishan bi sayfihi Yuridu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam wa rahtan min asxaabi. Maanaa sëriñ bii di Ibnu Isxaaq nee na Omar ibnu Alxataab radiallahu anhu dafa jógoon gàddu jaaseem ne daal yonent bi lay wut, te bu ko gisee dana ko rey, ndax boobu tuubagul woon, te itam bokkoon na ci yéeféer yi gënoon a ñàng. Mu ne daal moom li mu bëgg moo di rey yonent bi. Ba mu jógee itam am na mbooloo mu ko gunge. Bi ñuy dem, daje nañoo ak benn waay bu ñuy wax Nuaym ibnu Abdillah. Nuaym ibnu Abdillah mi moom moo Omar ibnul Xataab ñoo bokk benn famille. Dafa tuub nag di nëbb ak tuubam. Ndeke Omar ibnul Xataab, jigéenam jooj ñuy wax Fatimatu bintul Xataab, moom itam tuub na di nëbb ak tuubam. Jëkkëram itam moo doon Saïd ibnu Zeyd ibnu Amr Omar ibnul Fadl, moom itam tuub na di nëbb ak tuubam. Kon ñett ngi nii, kenn ku ci nekk tuub na di mbokk ci Omar ibnul Xataab, di nëbb sa tuub Omar, ndax ragal nga ni boo ko waxee Omar mën na laa gaañ. Bi Seydina Omar jógee ànd ak mbooloo moomu di wuti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour jéem ko rey, ci la dajeek nag ca yoon wa kii ñuy wax Nuaym ibn Abdillah. Bi ñu dajee, Nuaym ne ko: "Ayna turidu yaa Omar? Yow Omar, fan nga jëm?" Mu ne ko: "Uridu Muhammadan, hada alsaabiu alladi farraqa amra Quraysh wa safaha axlaamaha wa aaba diinaha wa sabba alihataha, fa aqtulahu." Mu ne ko: "Dama jóg pour wuti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ku ñàkk solo kook nga xam ne tàqale na péncum Quraysh, dofloo na seeni xel, ŋàññ seen diine, di ŋàññ seeni yàlla yi. Kooku daal laa jóg pour rey ko." Nuaym mu ne ko: "Omar, qad xarratka nafsuk min nafsik." Mu ne ko: "Omar daal, yow dafa mel ni sa bakkan daf la trompé." Mu ne ko: "Atara bani Abdi Manaaf taarikika tamshi ala al ard wa qad qatalta Muhammadan?" Mu ne ko: "Ndax foog nga ni soo reyee Muhammad noonu rek nga koy reyee mu niil kese kese? Da nga foog ne daal bani Abdi Manaaf ñàkk nanu fayda, ñàkk goo xamante ni danañ la bàyyi daal ngay rey Muhammad te kenn du jóg xeex ak yow wala ñu défendre ko? Xanaa xamuloo ne Muhammad boroomi mbokk la? Xanaa xamuloo ne Muhammad nit la koo xam ne fameem moom rek la ñuy noyyee?" Mu ne ko: "Afala tarji'u ila ahli baytik fa tuqiima amrahum?" Mu ne ko: "Yow Omar, li ma lay digal moo di ne bàyyil Muhammad, bu sa xel mukk jëm ci moom. Waaw, yow kay dellul sa biir kër, am na loo fa mën a lijjanti." Omar ne ko: "Wa ayu ahli bayti?" Mu ne ko: "Lan laa war a liggéey lijjanti ci sama biir kër ak lu fa lëj ba ma war koo lijjanti?" Nuaym mu ne ko: "Ibnu ammika Saïd ibnu Zeyd ibnu Amr Omar wa uxtuka Fatima bint alxataab, faqad wallahi aslama wa taabaa Muhammadan ala diinihi, fa alayka bihima." Mu ne ko: "Maa ngi lay yëgal ne sa doomu baay tëx boobu ñuy wax Saïd ibnu Zeyd ibnu Omar ak sa jigéen jooju ñuy wax Fatimatu bintul Xataab, ñoom ñaar kat tuub nanu, dugg nanu ci diine Muhammad rek lañu gëm." Mu ne ko: "Kon nag balaa ngaa dem di yittewoo ji Muhammad di ko rey, lijjantil sa biir kër ba noppi." Foofu nag la Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu daa di buuree nag, daa di wàññeeku.
Daal di jëm nag ca kër sëram boobu ak doomu baayam boobu. Wante am na lu fa xew, ndax ca biir kër ga am na benn sëriñu daara bu fa doon jàngale. Sëriñu daara boobu la ñuy wax Xabaab ibnul Arat. Mu nga fa doon jàngal jigéen ji ñuy wax Fatimatu bintul Xataab, di jigéenu Umar ibnul Xataab. Mu ngi ko fa doon jàngal alquran. Boobu alquran wàccagul lépp, ndax léeg-léeg aaya wàcc, bu wàccee wala aw saar wàcc, saxaaba yi di ko jàngalante ci seen biir. Kon nga gis ne jigéen ñi yàgg nañoo am yitte ci góorgóorlu ci seen wàllu diine, ndax kat Xabaab ibnu Arat mi, li lislaam doon tumuranke tumuranke yépp, taxul woon jullit ñi nasax ci seen wàllu diine, ndax doon neen làqatu di ko jàngalante. Xabaab ibnul Arat moo doon jàngal jigéen jii di Fatimatu bintul Xataab, di jigéenu Umar ibnul Xataab. Waxtu woowu Umar buuree wut si kër Fatima, fekkoon na boobu Xabaab mu ngi koy jàngal ci biir kër gi. Ñu ne fekk na saar wam ko doon jàngal mooy suuratu Taaha. Bi nga xamante ni dégg nañu baatu Umar ibnul Xataab, ci saasi rek taxayaba Xabaabun fi maxdain lahum aw fi baadi al bayt. Noonu rek Xabaab daa di làqatoo ci benn ruq ci kër gi, ndax foog na ne rek su Omar agsee mu dee, ndax Omar wax ne dooleem ëppoon na. Waaw, ñu ne bi mu agsee ci la sërëm bii di Fatimatu bintul Xataab daa di lem nag téere ba mu doon jànge, daa di koy dugal nag ci suufu poojam, làq ko. Bi nga xamante ni Seydina Omar dugg si na ci kër gi, daa di wax ne: ma hadihi alhaynama allati sami'tu? Waaw, li ma fi dégg léegi, baat yi nga xamante ni maa ngi ko doon dégg, te baat yooyu miinuma ko ci péncum arab yi, baat yooyu yan baat la? Ndax boobu alquran lu tumuranke la, arab la, waaye arab bu tumuranke la, ndax arab la bu kenn mësta dégg. Moo tax Seydina Omar wax ne: ma hadihi alhaynama allati sami'tu? Kaddu yi nga xam ne kaddu yu tumuranke la ma ko fiy dégg, anañu fu ñu ko def? Qaala lahu: ma samicta shay'an? Ñu ne ko: yow kat dégguloo fi dara. Qaala: balaa. Mu ne: aha kay, wallahi laqad uxbirtu annakuma taabactuma Muhammadan ala diini. Giñ naa ci Yàlla ne wax nanu ma ne yéen ñaar ñii, yow Saïd yaag Fatima, wax neen ma ne dugg ngeen ci diine Muhammad. Foofu nag la attaqué doomu bay taxam boobu di jëkkëru Fatima, ñu koy wax Saïd ibnu Zayd. Ci la ko Seydina Omar attaqué pour dóor ko. Foofu nag la jigéenam ji daal di jóge, moom itam dox ci diggante bi pour àtte leen. Bi mu doxee ci diggante bi, ci la Seydina Omar mer, daal di dóor jigéenam jooju dóor bu nga xamante ni dagg na kanam ga, mu mel ni xeer lañ ko dóor ci jëbi, deret ji tuuru ci suuf, gaañu gaañu bi metti lool, ndax Omar daf doon boroom kàttan. Foofu nag la ko ndaw si waxe ne ko: naam, qad aslamna wa amanna billahi wa rasuli, fasna ma bada lak. Mu ne ko: Omar, li ngay bañ nag danaa la ko wax. Maa ngi lay yëgal ne ñun ñaar ñépp tuub nanu, jébbalu nanu, gëm nanu Yàlla, gëm nanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nii nag, loo mën ci ñun defal, xas nanu gëm ba noppi. Waaw, foofu nag Seydina Omar bi mu gisee ni deret ji di sotteekoo ci gaañu gaañu boobu ci jigéenam ju baax jooju di Fatima, ca la nag am ak ñeewante ci moom, mu daldi mel ni dañ ko sotti ndox, mu daldi dal nag ne tekk. Foofu nag la wax sërëm bi ne ko: aatini hadihi saxiifa allati samictukum taqra'uuna Aanifan anzur ma hada alladi jaa bihi Muhammad. Mu ne jigéenam ji: téere bi ngeen di jàng, téere bi ngeen yor, téere bi nga yor, jox ma ko, ndax déggoon naa ngeen ciy wax wax yu yéeme. Jox ma ko ma xool lan la seen yonent bii di Muhammad, lan la indi ba tax ngeen gëm ko. Jamono boobu nag waxoon na ne Omar ibnul Xataab jàngoon na ba mën a bind. Ñu ne foofu nag ndaw si wax na ko ne ko: inna naxshaaka alayha. Mu ne ko: ñun kat dañu ragal jox la ko nga xotti ko wala nga def ci leneen loo xamante ni duñu neex. Mu ne ko: laa taxaafi. Wa xalafa laha bi alihatihi la yaruddannaha ida qara'aha ilayha. Sidna Omar daal di wax ndaw si ne ko: bu ragal. Mu daal di giñ nag ca Yàlla jëmu gëm, ndax boobu gëmagul woon. Daal di giñ ci Laata ak Uzza ne ko: danaa la delloo téere bi bu ma ko jàngee ba noppi. Foofu nag la xelu ndaw si daa di rafet ci ne Omar mi de ci tuub la jëm. Mu daal di koy wax ci xelam, wante teewul ndaw si sàmmonte na ak diineem, ndax ab yéeféer sobe la, du laal lu selle ni Alquran. Ndaw si ne ko: yaa axi, innaka najisun ala shirkik wa innahu la yamassuha illa tahir. Mu ne ko: yow sama mbokk, yow Omar ibnul Xataab, jamono bii ngay waxeek man sobe nga ndax yéeféer nga, te Alquran ji kenn du ko laal lu dul ko laab. Omar ne ko: nu may def xam? Omar daal di dem sangu. Bi mu sangoo ba noppi nag la ko daal di jox téere bi nag mu jàng. Ba mu ko jàngee ba noppi, jàng na ca saar wa di Suratu Taaha aslëf. Ba mu ko jàngee, lii la wax, daf ne: ma axsana hada al kalaam wa ma akramahu. Mu ne: maa yéemu ci wax ji, ana jan wax moo gën a rafet wax ji, ana jan wax moo gën a tedd wax ji. Gis nga, bi mu waxi lii la sëriñu daara ba làqatu woon di Xabaab ibnul Arat, ci la ne poymet génn, ndax fa mu làqatu woon soriwul, ndax mu ngi doon dégg wax yeeg yépp. Moo tax ñu ne: fa lamma sami'a dalika Xabaab xaraja ilayhi fa qaala lahu: ya Umar, wallahi inni la arju an yakuna Allahu qad xassaka bi dacwati nabiyihi, fa inni samictuhu ams wa huwa yaqul: allahuma ayid alislaama bi axadi alcumarayn, bi Abi Alxakam ibni Hashim aw bi Umar ibni Alxataab, fallah allah ya Umar. Ñu ne Xabaab ibnul Arat bi mu génnee ca fa mu làqatu woon, ndax yëg na ni Seydina Omar ci tuub la jëm. Ba mu génnee itam, lii la wax Seydina Omar, daf ne ko: yow Omar, man de am naa yaakaar ci ne am na cër bu la Yàlla nar a baaxe. Mu ne ko: ndax déggoon naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan naan: Yàlla, Yàlla nga dëgërale sa lislaam bi ci kenn ci ñaari Omar yi, te moo di Omar ibnu, te moo di Abil Hakam ibnu Hashim ibnu Hisham di Abu Jahl, wala Omar ibnu Alxataab. Mu ne ko: yéen ñaar daal déggoon naa yonent bi di ñaan pour yéen ñaar kenn tuub ci, ndax Yàlla daf leen jox daraja, jox leen doole, jox leen fit, jox leen fayda bu mat sëkk, yow ak Abu Jahlin. Yonent bi nag doon na négocier ak Yàlla pour yéen ñaar kenn tuub ci. Dama foog ni tuub googu nag ci sa kaw la nar a dal. Mu ne ko: ragalal Yàlla, ragalal Yàlla, yow Omar. Foofu nag la ko Sidna Omar nekku: dullani yaa Xabaab ala Muhammadin xata atiyahu fa uslim. Mu ne ko: tegtal ma, yow Xabaab, fan la Muhammad nekk, Ma dem ci moom ndax dama bëgg a tuub. Ndax boobu alquran ji dugg na xol bi, leer gi dugg na, Omar nekk na beneen Omar. Waaw, foofu nag la ko Xabaab wax ne ko: huwa fi baytin inda Safa, maahu fihi nafarun min ashaabihi. Mu ne ko yonent bi mu nga ca Safa, montagne boobu ñuy wax Safa, mu nga fa. Foofu la nekk nag, ànd ak mbooloo ci ay saxaaba. Foofu nag la Omar daal di gàddu jaaseem, daal di dëtmal nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamante ni ñëw na fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barab boobu, tëj nañu buntu ba, ndax foofu leen doon làqatu pour rawale seen lislaam. Waaw, barab la woon bu nga xam ne dañ fa daan làqatu pour rawale seen diine. Waaw, bi nga xamante ni jullit ñi dégg nañu baatu Seydina Omar, am na kenn ci saxaaba yi ñi àndoon ak yonent bi ku jóg daal di ñëw yorndu ci bunt bi, daal di gis Seydina Omar mu ngi taxaw gàddu jaaseem. Waa ji delluwaat ba ci yonent bi ne ko: ki taxaw ci bunt bi kat Omar ibnul Xataab la, mu ngi gàddu jaaseem. Foofu la Hamzatu bnu Abdul Muttalib ne bërët jóg, ne yonent bi bàyyi ko mu dugg si, su fekkee yiw rekk ko tax a jóg, bu ñëwee fekk ko fi ba mu doy, su fekkee ay rekk ko tax a jóg, bu ñëwee itam fekk ko fi ba mu doy. Ne ko ndax góor la rekk ñuy góor. Ndax boobu Seydina Omar itam ku yéeme la woon, wante itam Seydina Hamza itam ku yéeme la woon ci njàmbaar. Foofu nag leen ko ubbalee bunt bi. Biñ ko ubbalee bunt bi la ko yonent bi kar ci bunt bi. Bi mu ñëwee, yonent bi poñe ko, daal di koy gësëm gësëm bu metti, ne ko: maa jaa bika yabna al-Xattaab? Mu ne ko: lan moo doon say tànk, yow Omar ibn al-Xattaab? Fa wallahi ma ara an tantahiya xatta yandila allahu bika qaari'a. Mu ne ko: li ma bëgg moo di kéeféer gi nga nekk nga daytay nga daytalu ci. Soo ko deful, mbugalu Yàlla dana dal ci sa kaw. Omar ibnul Xataab ne ko: yaa rasulallah, jituka li umina billah wa bi rasulih wa bima jaa min indillah. Mu ne ko: yow yonent Yàlla bi, samay tànk du dara lu dul dama ñëw ngir gëm Yàlla ak gëm gu ma la gëm, ak gëm ne itam alquran ji nga indi du yow yaa ko wax, wante ci Yàlla la jóge, ndax wax ji ma dégg sànq xam naa ne du waxu nit. Foofu yonent bi kàbbar na ne allahu akbar, kàbbar na fa kàbbar gu nga xam ne ña toogoon ca jotaay ba yépp xam nañu ne Omar ibnul Xataab tuub na, ndax fa yonent bi doon waxeek moom dafa xaw a dànd nit ñi tuuti. Foofu nag la Sidna Omar tuubee, ne groupe ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nooy nepp nag ci kanamam. Foofu nag la Omar ibnul Xataab daal di waxee yonent bi ne ko: lu ngeen di def fii? Mu ne ko: dañuy rawale suñ diine ndax saay-saay si. Mu ne ko: xanaa li ngeen di woote du dëgg? Mu ne ko: ah kay. Mu ne ko: dëgg kenn du ko nëbb, nanu génn. Boobu ña nekkoon foofu 40 nit yu manqué benn leen woon. Keroog bi Omar ñëwee leen mat 40. Ci lañu génn nag def ñaari sàppe. Sàppe bii Omar ibnul Xataab jiite ko, beneen sàppe bi Hamza jiite ko, ñuy kàbbar ci pencu Màkka, ci mbedd yi, lu kenn mësta ñeme. Allahu akbar ji di li riir, nit ñépp buur. Waaye ku génn rek gis Omar ibnul Xataab ca sàppe sa, nga deltuwaat gannaaw. Waaw, nga deltuwaat gannaaw. Ginnaaw si gi nag la waa Quraysh xam ne yonent bi kenn mënalatu ko dara, ndax jàmbaar jii di Omar ibnul Xataab dugg na. Ca leen amee nag ak jaaxle. Moo tax Ibnu Isxaaqa wax na ni: lamma ra'at Quraysh anna asxaaba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Qad nadalu baladan asaabu bihi amnan wa qaraaran, wa anna najashi qad manaca man laja'a ilayhi minhum, wa anna Umar qad aslam, fa kaana huwa wa Hamzatu bnu Abdilmutalib maca rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa asxaabihi, wa jacala alislaamu yafshu fi alqabaa'il, ijtamacuu wa'tamaruu an yaktubuu saxiifatan yatacaaqaduuna fiihi ala bani Haashim wa bani Abdilmutalib ala an laa yankixuu ilayhim wala yabiicuhum shay'an wala yabtaacuu minhum. Ibnu Isxaaq nee na bi nga xamante ni Quraysh xam nanu ne mbooloo ma yonent bi yebaloon ca Éthiopie kenn mënatul ci ñoom dara ndax buur ba aar na leen. Ba ñu xamee itam ne Omar ibnul Xataab dugg na ci diine ji ak Hamzatu ibnu Abdul Muttalib, bi ñu gisee itam lislaam di tasaaroo di dugg ci giir yi, ci lañu dajaloo def seeni réunion, kompaloo ci ne nanu bind benn pacte boo xam ne lañ cay def moo di embargo yonent bi ak ñi ànd ak moom, surtout mbokkam yi ko jàppale di bani Hashim ak bani Abdul Muttalib. Ñu dogoog ñoom ci lépp. Wax nanu ne ba ñu bindee saxiifa boobu, ka ko bind moo di Mansour ibnu Akrama ibnu Abdi Manaaf moo ko bind. Ba mu ko bindee itam, ñu jël ko dugal ko ci biir Kaaba ga, fa leen ko denc. Ñépp d'accord ci. Wax na nu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal na waa jooju bind saxiifa boobu. Waaw, ba mu ko ñaanalee, loxo ya dafa wow koŋ ba mënatu ca dara. Waaw, loxo ya bindoon saxiifa ba dafa mujj wow koŋ ba mënatu ca dara. Loolu la Sidi Xaaji Malik Si wax ci Xilaatu Dahab fi sirati xayril arab ne bi xatti Mansuura challat kafuhu shalalan saxiifatan katabu waylan li mushtarimi. Kon Mansuur ibnu Akrama ibnu Abdi Manaaf moom mooy ki nga xamante ni moo bindoon saxiifa boobu, ñu jël ko dugal ko ca Kaabatullahi almusharrafa. Te lañ ca def moo di ne dog nanu mbokk gi doxoon seen diggante ak yonent bi, dog nanu ndimbal bi doxoon seen diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.